Drapeau la, mais après dañoo bañ quoi.
Boobu yow xaalis intéressé wu.
Xaalis intéressé wu ma.
Drapeau moo la intéressé, palmarès bi riche.
Kese moom intéressé.
Mais booy bi nga duggee ci arène bi, da nga ñëw ak benn, waaw, benn style. De toute façon, je vais dire une chose, ñëw ma pour jay la, man li ma sentir laay wax.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Dëgg la.
Lim su ma gisee lu baax, dama naan rakk lii baax na.
Dëgg la.
Su ma gisee lu baaxul, dama naan lii baaxul. Parce que yéen ñëpp samay boy ngeen, samay rakk ngeen, n'est-ce pas?
Dëgg la, dëgg la.
Mais bi nga dugg see ci arène bi, da nga indi benn style boo xam ne dafa yéeme. Da nga indi benn rage de vaincre ci biir arène bi.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Malgré le fait que nag gars yi coowuñu la ni ñu la war a coowee, parce que yow ni la làmb war a xamee, xamee wuñu la noonu.
Dëgg la.
Wala boog man ni ma la xamee, làmb bu la xamee woon noonu, tey dépassé nga fii.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Sa premier combat dans l'arène, yaa ngi fàttaliku kan nga bëre?
Seen premier combat arène, maa ngi bëree booy bi ñu naan, ndeysaan, équipe ñoom Lac de Guiers la nekk.
Ci wàllu.
Équipe Waalo nekk, mu ngi tudd, ay waay waay waay, man.
Yow ñëwal.
Ay waay ji moom de sacrément la combat bi.
Fan Fan la woon?
Ñu ko bëree stade Demba Diop.
Demba Diop.
Demba Diop lañ bëree.
Ku bëre woon grand combat bi?
Grand combat bi Papa Sow moo ko bëree ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers, Papa Sow. Pourtant nag maa ngi fa woon de, man mii sama xel da ciy génn de.
Moo te maa ngi bëri.
Man mii maa ngi fa woon.
Maa ngi bëri kan?
Sama xel da ciy génn, mais man mii maa ngi fa woon.
Ay waay, Boy Pire.
Boy, voilà.
Boy Pire laa.
Voilà, Boy Pire bu écurie Waalo bu yëmbal, sama cool boy la.
Jeex na, moom laa Moom laa bëreel moom.
Sama cool boy la. Boy Pire nga bëreel.
Boy Pire laa bëreel. Moom laa bëreel sama premier combat arène. Mu nekkoon combat bu métti sax, xam nga, combat bu diis. Xam nga, mu nekk combat bu xam da ngay doog a dugg ci làmb quoi. Te ñu bëri ñu ngi la doon xaaree, xam nga. Benn porte bi quoi. Dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na nag aussi. Xam nga.
Mais xamoon nga Boy Pire avant?
Non, Boy Pire moom xamu ko, moom moo ma xam.
Ok, mais gis nga après bi nga ko daane, gis nga après exploit yi mu defaat ci arène?
Non, gis naa après.
Gis nga jéego yi mu defaat?
Waaw, moo tax na ma ne na ma man damaa war a yokkaat bu baax.
Est-ce que xam nga ne Boy Pire ndaanaan la?
Non, gaynde la.
Mbapat dafa régner à yëmbal buun côté yooyu ngay wax.
Non, Boy Pire xam nga.
Ñëw ci arène bi, gis nga bi nga ko daanee après dafa defaat ay exploit yu remarquable.
Fenn laa xamee ne daanaka la quoi. Nga foofu mu fi egg ngelaw lay am foofu. Ndax moom instant bi mu ngi bëree. Mu bëri bëri bu sew na nga bëri quoi. Mu ngi may lokk caxabal. Mu may lokk caxabal nag, ci laa ko tuur war ko ndomb. Ci laa commencé dóor, ma xam ne kii bandi la. Ndax man seen pied ak bi chaque jour maa ngi sànni ci ginnaaw.
Dafa lëj.
Bandi la.
Naqaree bëreel booy boobu.
Kooku daa mën a Ko jàpp, maîtriser ko, daan.
Mais da nga ko jàpp, maîtriser ko, daan. Sa premier combat dans l'arène.
Premier
Est-ce que xam nga ni man foofu laa la commencé respecté, parce que man dama xam Boy Pire ba muy mbapat. Yow suivre ma la mbapat. Mais Boy Pire dama ko suivre bi muy mbapat.
Dëgg la.
Bi nga daanee Boy Pire au stade Demba Diop, boobu laa la commencé bàyyi xel, parce que je me suis dit que ne ku daan Boy Pire, non, naanaan nga.
Dëgg la, dëgg la, gis nga Boy Pire jàmbaar la, fa dëgg Yàlla.
Nga jóge ci Boy Pire, deuxième combat bi.
Ma jóge ci Boy Pire après dal ci Requin.
Requin. Requin bu.
Requin ba écurie Songane Gueye. Moom ci moom laa dal.
Requin bu Songane Gueye.
Combat Waaw, combat bu gaaw, combat bu mooy vite fait.
Bu dangu. Non, laa da nga ñëw ne ko xajal ma jaar.
Non, boobu kay man xaw ma woon sax moom laay bëre, wallaahi azim.
Xam nga Requin ngay bëre.
Xaw ma woon Requin laa bëre, ndax aussi ba ñu demee ba ci làmb ji, maa ngi ci oto bi, mais moom xam na ne man moom laay bëre, mais ba mu dugg si ci biir géew mi ngi may saaga rek, di saaga rek. Te man fa dëgg Yàlla am habitude nga may saaga, man ma la koy delloo quoi. Man damay kóol rek, ndax di nga wax sa adversaire ñeme la. Mais dañ naan tekk rek nekk suñu concentration.
Mais des fois adversaire saaga la, nga noppi, mu ne kii ragal la.
Waaw.
Ok.
Mais boobaa waaw, ndax
Des fois mbër romb na ne la waaye dinaa nga noppi, mu ne noo kii tapé.
Wala xoolal, bu ma commencé bëri rek sama adversaire dañ may saaga, mais du ma leen ko delloo. Du ma leen ko delloo, ndax su ma waxee rek moom mun na ma ñeme ci loolu noonu. Su ma waxee mën na ma ñeme, moo tax ma naan tekk.
Yow bandi géew nga.
Xam lu ma xam, voilà. Léegi nag après bu ñu duggee ci biir, ñu jëflante quoi, mais rek moom.
Vite fait bien fait.
Waaw, rek kay.
Da nga ñëw rek ne ko xajal ma ma jàll.
Combat bi moo gën a gaaw si combat yi.
Su ma juumul, quelques fractions de seconde la.
Non, yàggul sax combat boobu kay gars yi quoi.
Mais après bëri nga ay combat yu métti.
Waaw, après kay ci laa.
Bi nga jógee ci Requin, après nga am kan?
Kooku après ci laa dal ci tampon.
Kay.
Kay ci laa Ci laa dal ci
Tampon ndaw. Xam nga déjà man li ma dal ci yéen mooy, man li ma arrangé mooy may jubal rek di ko teg ci yoon.
Non, mooy yoon.
Parce que tampon dama ko seeti keroog.
Dëgg la.
Dem naa keroog ba Tivaouane Peulh, ci cité Socabek. Seeti ko, nii lañ toogee seq waxtaan.
Ndeysaan.
Mais ñëw nañ ci combat boobu, mu décortiquer lu bari.
Oh, ndeysaan.
Yaa may dégg? Du ñu nekk après naa la envoyé affaire bi nga seetaan.
Waaw.
Mais booy da ngeen bëre combat bu metti si ak yow ak Tampon Ndaw numéro 2 bu Double Less.
Waaw, ndax tampon jàmbaar na quoi, dëgg Yàlla.
Jour combat Ziza Rambo.
Moom la, jour combat boobu la, jour combat boobu la.
C'était en 2017.
2017, waaw.
Voilà.
Mu nekk na combat bu métti. Ndax combat bu li tax mu métti woon mooy man xam naa sama bopp, man su ma jàppee xam naa sama bopp. Te combat maa ngi si doon entraîné trois séances.
Par jour.
Par jour.
Ñetti séance par jour.
Ñetti séance, damay dem fajar bi maalo. Su ma jógee maalo dem musculation. Su ma jógee musculation dem contact. Su ma jógee contact damay demaat géej direct, doon ànd ak sama grand.
Quatre séances ngay def.
Waaw, doon ànd ak sama grand bu ñu naan Mour Gueye.
Combat boobu da see tegoon bakkanam. Saa su ma jógee contact nga may demaat géej entraîné. Noonu laa jàppoon combat bi. Ba combat bi après dama cee ñeer.
Mais bi arbitre sifflé, am benn question boo xam ne su ma la ko laajul gars yi dañu ko jéem.
Waaw.
Yow yaa ko may ba mu àgg la fu mu la warul àgg, wala dafa bëre ci biir bëre ba àgg la fu mu la warul àgg?
Waaw.
Ba mu lay wër ndomba.
Waaw, combat boobu nag boo ko seetaanee, xam nga ne maa am habitude di bëre ñaari pieds yëpp.
Waaw, deux pieds, gauche droite.
Gauche droite laay bëree. Mais ba ma koy song daa fekk ma teg sama droite.
Waaw.
Léegi nag songu raté.
Ok.
Songu damaa raté.
Dégg naa.
Moom nag mu yëg sama kaw.
Ok, yow yaa amorcé action.
Voilà.
Nga raté.
Voilà, ma raté.
Mu profité ci.
Léegi mu profité wu noonu noonu.
Léegi am na waree ndomba.
Noonu la affaire bi demee.
Moom la waree ndomba.
Mu wër ma ndomba di dóor.
Dóor ay coup.
Mu wër ndomba di dóor, ma teg trois appuis. Mais li muy dóor yëpp maa ngi xëcc di génn si saako yi.
Mais bàyyi.
Muy dóor may.
Lu tax mënoo woon bàyyi instant boobu noonu?
Non, période boobu noonu, moom, période boobu noonu, période bi ma wër ndomba.
Waaw.
Mooy période boobu noonu, man mënu ma woon def dara lu génn saako yi.
Non, non, mais lan moo tax mënoo woon bàyyeeku? Nit wër la ndomba di la dugal ay coup kan kan, lu tax mënoo bàyyeeku?
Boobu ñu nekk Boobu ñu ne sama ginnaaw la nag.
Affaire bi jeex.
Waa jàmbaar si dañ maa yaakaar nag. Surtout dañ maa yaakaar.
Ba tax doo bàyyi.
Non, xalaatu moo kay. Man kay xalaatu moo jàmbaar. Dégg nga, lamb ji moom si kàttan Yàlla. Ginnaaw jël moom quoi, incha Allah rabbi. Bu ñu fi Yàlla bàyyi ak jàmm ak salaam.
Loolu dañ ciy ñëw. Man xam naa li nga bëgg a wax ne moom nga moom, man xam naa ko. Mais bàyyi woo prise. Sa waay jekku la àgg la fu sori.
Ma jàpp.
Nga rëpp trois appuis. Muy dugal ay coups. Nga résister, résister, résister ba génn.
Ba génn saako.
Nga dellu si waat, arbitre sifflé.
Arbitre sifflé waat.
Là.
Ayca. Ñu kon ñu demaat. Jël ko. Di ko man maa cokkaas ak gauche.
Waaw.
Moom mu résister droite. Ñu xeex. Ba tey maa songaat.
Yow yaa uti waat.
Man maa uti waat ñu song. Ñu bëri bëri ma bëtoolu ko wër ko ndomba.
Nga potoxlu jaar ci aile.
Waaw, wër ko ndomba.
Jaar ci flanc bi.
Waaw, xam nga moom bànn day bopp.
Ak mën a bëri.
Voilà.
Ak kay bandi santé booy moom tampon
Léegi nag man ba mu potoxlu ma wër ko flanc bi rek ceinture ko. Bu ko ceinture Yóbbu ko suuf nag.
Yóbbu ko ci suuf.
Mu teg trois appuis, ma jàpp.
Mu résister moom tamit.
Moom koy jàmbaar.
Moom fu mu la àggoon foofu nga ko àgg.
Fa laa ko àgg.
Moom tamit mu résister.
Mu résister.
Teg trois appuis.
Waaw.
Mu jéem a génn.
Ma téye rek.
Après noo def après ba jeexal
Après ma téye rek, téye rek, dóor ba mu baax. Après daal di ko.
Bu benn instant dafa doon bëgg a génn.
Doon bëgg a génn.
Mais ba nga koy jeexal noo def?
Dama ko si bari.
Yem fa.
Yaa mooy jeex.
Nga daan Tampon Ndaw.
Ma daan Tampon Ndaw.
Maa lay xool bi ngay jóg, bi ngay génn géew bi, loo wax?
Ndax après dama ne, xam nga boobu jamono yi noonu ñun Père Bada Faye.
Bada Faye.
Ak Père Aada. Ñoom ba ñuy bëree dëgg. Ñun dañ daan nekk ginnaaw raay, am na benn salle Père Aada, Père Aada mel bu nekk Père Aada, Père Aada mel.
Aada bu fan?
Aada bu ginnaaw raay.
Ok.
Bada Faye moo nekk écurie, moom mooy.
Mooy entraîneur école Double Less.
Voilà, ñooñu ñaar la ñu woon ak Père Max Mbargane. Ñoom jamono ñu nekk ginnaaw raay. Boobu Terre Rouge da daan am ay mbapat. Moo ñëw di foofu noonu. Ci lañ commencé topp nag, nekk ay boy ndaw nag du sob. Di yën si mbapat di fëgg baasi daw di génn. Léegi ñun, man ak Kayre 2 ñoo jàngandoo bëri ci keppaar boobu.
Kayre 2 bu Dalifort.
Jeex na, ñoo jàngandoo bëri. Léegi nag jamono yi noonu ñun ñu ngi ñëw ci salle bi, doon leen teel seen yére. Di leen teel seen yére. Buñ paree entraînement après ñu jox leen. Père Bada moom noonu, ba mu indee booy bi, na ma ne sama adversaire, yow kii jaay na la. Ndax kii xam naa ko bu baax, ñoo dëkk ginnaaw raay lañ dëkkoon. Kii dalaa jaay. Lu garaaw laa lay wax de.
Dégg naa la.
Ma ne ko kii dalaa jaay. Père Coulibaly rek gars yi xool. Moo tax instant ma ko daanee ma fëgg sama dënn quoi. Comprendre Ma ñëw fëgg sama dënn.
Fëgg sa dënn. Te ana Ziza, nga dem rek dugg ci Yàlla Ziza di ñëw di affaire de Pikine
Waaw, après xam nga dem quoi. Ba foofu combat boobu noonu. Ba may tax suba gi, xam nga damay génn sama nekk. Sama mag bu jigéen maa xool na ma, ii, bu sa dëkk nii nga tuutee. Billaay, xam nga am ñeneen tam lu ci man quoi. Ma ne ko barke Sëñ Babacar Sy, bi arbitre sifflé ma daan.
Bala ngay dem làmb ji.
Balaa maa dem làmb ji, suba gi mooy préparé bu fekk sama nekk. Maa xool tiit, ma yow da ngaa tuuti.
Nga waat ne ko bu arbitre
Ma ne barke Sëñ Babacar bi sifflé ma daan.
Te noonu la fa demee.
Te nii la
Nga jóge ci Tampon.
Ma dugg si Tampon dal ci Saloum 2.
Saloum 2. Saloum 2 bu
Saloum 2, Saloum 2 laa daan.
Bu Yëmbal.
Bu Yëmbal.
Yëmbal Marin.
Yëmbal Marin laa daan.
Boobu fan la woon?
Boobu Géejawaay la.
Ku bëree grand combat bi?
Tapha Tine, Yékini Junior.
Ok, Yékini Junior, Tapha Tine. Tu t'en souviens? D'accord. Là aussi?
Waaw, boobu moom.
C'était vite fait.
Combat bu neex la.
Ok.
Ndax combat bu fa dëgg Yàlla ñu ngi ci entraîné ba sant am na ci doole.
Dëggantaan.
Man dese sama grand yi, ñoom seen xam nga. Ñoom Moussa Ndiaye.
Mafia bi gars yi ñoo taxaw.
Moussa Ndiaye, ay ñoom Farba. Ay ñoom Kina, xam nga. Ñoom war nañu fi teew seen, mais mooy loolu quoi.
C'est ça.
Xam nga muy jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax. Combat bu tamit moom combat bu ma neex dëgg Yàlla.
Arbitre sifflé combat bi. Ñu def lu quoi. Mais li ñuy dox di moom mi ngi may comme lu muy wax rek, moom mi ngi may saaga, mais faale ko quoi.
Lijjanti woo loolu.
Lijjanti moo ko sax, lijjanti moo ko, moom mi ngi saaga dafa affaire.
Yow action ngay privilégié, arbitre sifflé.
Waaw.
Nga actionné.
Man dama am habitude, su ma demee ci làmb, mbër yi laay suivre, ñoom li ñuy bëree. Surtout man damay suivre mbër yi. Boo xoolee sax, même su may doxantu, bu arbitre sifflé, damay teew xool mbër yi ñuy bëri ba pare, après ma doon bu kenn daanee damay avancé dem sama yoon. Man noonu laa jógee sama Voilà, noonu la demee nag.
D'accord, da ngay étudier combat yi.
Xam nga da ngay étudier adversaire après mooy loolu. Léegi noonu la demee nag. Après combat boobu arbitre sifflé nag, xam nga ñu def suñu mënin rek.
Nga ñëw jàpp daal.
Waaw, ñu bëre xeex ak moom. Xam nga teg Imposé, teg pied droit nag.
imposé.
Xam nga ne damay xeex par force, mu teg ci pied droit, ma nokk ci xeex. Waaw, mu dóor di fay, mu jiyee moom jàpp. Guddi rek.
Wàcce.
Waaw, ci franc moom bu ma ko jaaree mooy loolu.
Facilement.
Jeex na, kenn waxatu ko.
Bu nga jógee ci combat boobu?
Waaw, ma Bébé Balla bu xay.
Bébé Balla.
Bébé Balla bu écurie xay.
Bu écurie xay.
Waaw.
Boobu fan la woon?
Boobu Iba Mar la.
Stade Iba Mar. Ku bëree grand combat bi?
Grand combat bi, grand combat.
Boobu nga mujjee bëri?
Boobu laa mujjee bëri, mu ngi mel ni Mama Yaa. Mama Yaa la jërë de.
Mama Yaa Jara 2.
Mama Yaa Jara.
Voilà, boobu daaw la woon.
Boobu daaw la woon, waaw.
Nu mu demee?
Ah, boobu comme ça rek. Gars yi ngeen di yéen rek mbër.
Ñaata combat nga bëre?
Def naa cinq combats, cinq victoires.
Cinq combats, cinq victoires.
Cinq combats.
Est-ce que xam nga ne du ay fo?
Loolu day caaxaan.
Du ay caaxaan.
Gars yi ñoo ruux nag mbër.
Non, non, gars yi, ok, ah, gars yi ñoo ruux.
Gars yi ñoo ruux, gars yi ñoo yem mbër.
Yow yaa fi gis ay gars yu ruux.
Gars yi.
Benn instant nag ma may léegi comme quoi que ne gars yi ñooy ruux.
Waaw.
N'est-ce pas? Xam nga déjà palmarès de cinq combats, cinq victoires. Qu'on se dise la vérité, c'est respectable.
Wallaahi.
Yaa ngi may dégg, du lu yomb. Yaa ngi may dégg, ku def cinq combats, cinq victoires, mérité na respect, mérité na considération, mérité na aussi jóge ci benn niveau dem ci beneen niveau.
Wallaahi.
Mais da nga ne gars yi ñooy ruux, ñan gars ñooy ruux?
Mbëri ñooy ruux, mbëri ñooy tànn adversaire.
Ah, mbëri ñooy ruux.
Mbëri dañuy tànn adversaire.
Waaw, léegi xamal lu ma wax. Léegi yow, ñan ñooy sa adversaire instant bi? Ñan ñoo war a mën a ñëw jël avance bi bëre ak Gibson?
Ada Fass sama adversaire la.
Ada Fass moom?
Ada Fass mel na.
Boy Fass.
Boy Fass sama adversaire la. Bu baax, Tapha Mbeur sama adversaire la.
Tapha Mbeur bu Parcelles.
Tapha Mbeur Parcelles sama adversaire la.
Xam nga Tapha Mbeur?
Bu waay waay yow. Du ma ko sax xam.
Ah, xamoo ko?
Non, du ma ko xam.
Waaw, léegi man xam naa ko. Est-ce que yow attan nga riiru Tapha Mbeur? Est-ce que attan nga ko?
Jàmbaar, sama waaxu rek mooy loolu.
Sa waaxu maanaam?
Sama waaxu rek ci stade bi mooy loolu.
Te waxal lu leer sama.
Sama waaxu ci stade bi, su ma leen jàppee defaral ñu ñëpp.
Koo ci jàpp defaral.
Ku ma si jàpp defaral la.
Xam nga Xam nga Tapha Mbeur bu Parcelles.
Wax jee fi nekk. Tapha Mbeur, Tapha Mbeur Parcelles.
Waaw.
Tapha Mbeur, yow yaa ma Gibson mooy wax ak yow, sama avance boo ko jëlee ma defaral la. Xanaa loolu day jeex.
D'accord, non, on se d'accord. Xam nga yow, on se connaît très bien. Yow yaa ngi 5 combats, 5 victoires. Tapha Mbeur bala muy daanu 7 combats la def, 7 victoires.
Waaw, 7 combats, 7 victoires.
Waaw, mu am benn défaite, affilé waat beneen victoire, mi ngi ci 8 victoires, benn défaite.
Mais jaadu na moom ba mu fiy nekk def naa ne gars yi dañ ko doon may loxo muy bëre.
Non, dafa jaadu.
Waaw.
Combat bi jaadu, mais man fi may waxee mooy yow, est-ce que yow ak sa staff, ku la ne woon allo Gibson, avance Tapha Mbeur mi ngi nii, est-ce que ñeme ngeen koo jël?
Waaye yow kon seenaa lekkoog Farba Kina nga naan lan.
Est-ce que Cheikh naa ñeme na jël avance Tapha Mbeur?
Waaye yow déggoo ma la, kooku bu jaaree fii léegi ñu jël, waaye yow.
Bu fi jaaree nga jël avance.
Bu jaaroon fii suñu bëre maa moom.
Waaw, léegi Ada Fass mi nga tudd pour lan?
Ada Fass maa moom comme.